Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Auzu billahi min asheytaani rajim. Wasalaatu wassalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Waaw, ba tey ci sunu programme mu développement personnel bi nga xam ni dañ koy partager ak jàngalekat yi ci cadre daara Nasrullah. Ñu ñëw tey rek ci benn tomb bu am solo, lépp rek ci wàllu psychologie de l'enfant. Tey nag ñuy waxtaanee benn sous-thème boo xam ni lu ama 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 am solo la, muy la conscience et le subconscient. Muy ñaari mbir yoo xam ni subconscient moo jiitu, ndax nit ki balaa am conscience, Yàlla dina dogal subconscient am dina am ay disposition ci di enregistrer. Bu ko defee xale bi foofu xëy na amagul conscience, mënul réaliser lu baax ak lu bon, day enregistrer rek, day enregistrer rek. Kon nag foofu xale fa mu juddoo ba muy màgg bay mën a ràññee, dafa am comportement bu ñu war a am ci kanamam, dafa am nu ñu war a waxe ak moom, dafa war a am nu ñu war a comporter woo ak moom, ndax lépp daf koy enregistrer. Yooyu muy enregistrer nag bu màggee mooy am jeexit ci moom. Xale fexeel ba comportement booy am ak moom rek na doon comportement bu positif. Loo koy waxit na doon lu positif. Émotion yi nga xam ne it moom ngoy manifester ci kanamam na doon des émotions positives, ndax loolu lépp subconscient am daf koy enregistrer, te bu màggee loolu mooy déterminer caractère am. Moo tax nga gis jàngalekat bu mag bi, sang bu tedd bi, alayhi salaatu wassalaam, ne liir bi bu juddoo noddal ci noppam. Waaye boo gisee bu ñuy nodd di liqaam ci nopp bi, kon foofu gis nga ni xale la, comprendrewul nodd, comprendrewul liqaam, waaye baatu seede yi nga xam ne ñu ngi ko koy dëgtal mu ngi koy enregistré. Rawatina nag zikrullahi bi nga xam ni moom la ci dolli ne bu ñuy tudd na ñuy tudd Yàlla, fa tabarakallahu. Kon bu ko defee xale loolu lépp dafay am jeexit ci moom bés bu màggee. Moo tax xale bi nga xam ni mi ngi ci environnement bu muy dégg tudd Yàlla, environnement bu muy dégg alxuraan fu ñu koy jànge, ba sax environnement bi nga xam ni dafay dégg fu ñuy waxe ay wax yu baax, di digle lu baax. Moo tax boo xoolee xale danga koy teel a orienté ci dara. Boo gisee Nasrullah, xale bu fa dugg rek ñu ngi lay wax lan mooy vision wu Nasrullah, lan mooy vision bi. Tey xale ba ci gën a tuuti classe yi, saa bu ma fa jaaree je répète la même chose, lan mooy vision Nasrullah? Nga gis xale yépp yëkkati seen loxo, former les leaders de demain. Nga dégg ma leen, ah kon yéen ay leader ngeen, lan mooy leader? Ñu wax la lan mooy leader. Kon déjà xale bi yaa ngi koy def autosuggestion yoo xamante ni fa tabarakallahu bu màggee ëllëg day jéem a am taxawaay boobu. Foofu it nag nga moytu safaan ba it. Waaw, ndax xale ci yar bi nga koy yar, ci ni ngay communiquer ak moom, bu ko wax des mots négatifs, mënoo dara, xamoo dara, tu es nul, yooyu yu jara moytu la ci communication bi nga xamante ne ni moom la nit ki war a am ak xale. E bu ko defee lenn lu négatif bu ko ko wax, rawatina nga koy critiquer nag ci jëmmam wala nga koy critiquer ci ay action am. Xale mën na dessiner wala mu grabouiller ñëw wan la, foofu na nga ko encourager, na nga ko féliciter. Loolu dafay def ci moom ëllëg sëg si biir ak njàmbaar. Kon nga gis ne Bari na yoo xam ne tey yaa ngi koy wax: vous êtes les leaders de demain, yéenay njiiti ëllëg, yéenay am taxawaay ëllëg ci diine, yéenay am taxawaay ëllëg ci réew mi. Wax leen lan mooy valeur yi. Nga gis ñu lay tontu naan la rigueur, excellence, éthique, leadership. Yooyu ay baat la yu ñu war a répéter, di ko répéter, di ko répéter. Gis nga, boo duggee ci école bi rek, dox tuuti, da ngay janoog l'arbre des valeurs. L'arbre des valeurs, xam naa dinaa ko yónnee nataal bi, nga gis arbre des valeurs. Da ngay gis gratitude, gis générosité, gis bienveillance, gis gentillesse. Ñu bind ko ci arabe, bind ko ci français, bind ko ci anglais. Xale boobu, loolu muy gis chaque jour, di ko visionner. Léeg-léeg maître bi war ak moom ci école bi, wan ko garab yi, wan ko fleur yi, ne ko: gis nga fleur yi, yéen a tax ñu def ko fii, fleur bi nu mu tudd? Yaa ngi koy mettre en contact avec la nature, yaa ngi koy bëggloo les créatures de Dieu, wan ko yenn xadiis yi nga xam ne bind nañ ko fa: na ngeen bëggante ndax waaye àjjana dañoo bëggante, diine mooy jikko ju rafet. Donc loolu nga xam ni environnement boobu, xale bi bu ci màggee, loolu subconscient am daf koy enregistré. Bu ko defee nag, fa tabarakallahu, loolu moom mooy déterminer ëllëg ak si biir orientation am ci àdduna. Kon nag muy mbir moo xam ne nañ ci bàyyi xel bu baax. Li may faral di wax ne la pédagogie positive, la bienveillance, yooyu ay mbir la yoo xam ni ci ni ñuy communiquer ak xale bi nañ ko mettre en avant. Li may faral di wax ne nañu yëkkati le sens des mots, mais pas le son de ta voix. Waaw, ndax xale même bu defee naka sa nudul noonu, bu ko yuuxu, xamal ko ne ko lii mu def baaxul. Bu ko defee ci noonu la koy fa tabarakallahu comprendre. Waaw, da ngay gis ñoo xam ni ci seen ndaw lañ leen kase ba amatuñu confiance ci seen bopp, amuñu estime de soi, alors que nag xale autosuggestion nga koy defal ba muy gune. Bu ci xeeb nag benn âge, ndax ba mu juddoo rek moom mi ngi commencé enregistrer la muy dégg, mi ngi koy enregistré, ma ngi koy enregistré. Bu ko defee, fa tabarakallahu nag, bu demee ba doon mag ba am conscience, ci ngay gis ne ci lay commencé di dérouler, di agir, te ci la muy agir lépp dafa fekkoon mi li nga xam ni fa tabarakallahu moom la enregistré woon ci subconscient. Kon nag loolu muy un grand secret boo xamante ne ni éducateur bu nekk war na ko xam, war na ci bàyyi xel ba fa tabarakallahu xale, environnement bi nga xam ne moom lay évoluer mu nekk un environnement très sain, la muy gis lépp, la muy janoon lépp mu doon lu positif. Fa tabarakallahu, ñi nga xamante ne nii ñi muy jëflanteel, ñi muy amal ay interaction, ñooñu dañ ko war a settantal bu baax a baax a baax a baax. Ba fa tabarakallahu moo tax nga gis tey programme daara ji, xale yi lan la? Teel a jóg fajar, jàng alquran, sikkar, julli, tasab. Loolu lépp donte xale bu ndaw la, léeg-léeg ñu ci bari dañuy sax xamaa amaana ne jàpp ne xale bi tuuti na trop ci tasab, di wax bismillahi rahmaani rahim, di wax bismillahi rahmaani rahim, di ko répété alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, wala daalina amin, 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 boole kook ay ñaan, boole kook ay ñaan. Loolu lépp xale bi bu yàggee ci milieu boobu, fa tabarakallahu, loolu bu ëllëgee moom mooy déterminer addunaam. Waaw, rawatina nag ñu leen di fàttali jamono ju nekk xutab yi nga xam ne bëggante leen, soppante leen, yërëmante leen, dimbalante leen, nëbbalante leen ay ayib. Kon nga gis fa tabarakallahu ne lépp loo xam ni science découvrir na ko tey ba ñu jàppe ko lu rëy, fekk na booba diine jàng ci woon, mais en pratique. Waaw, tey boo xoolee tous les pays développés ci wàllu pédagogie, ci wàllu enseignement, tey ñi ngi def liggéey bu rëy ci wàllu subconscient boobu. Waaw, fa tabarakallahu, ndax ñoom mosuñu ci bàyyi xel ci wàllu pratique. Dañoo dem ba jamono ji seen docteurs yi gën a mag ci wàllu psychologie découvrir ne kat ndekete liy déterminer dundu nit ki lépp mi ngi ci ba mu nekkee Tout tànk tàmmal nga say gune ñuy xeñtu yoonu Yàlla bay mag. Dégg nga de, tàmmal nga say gune ñuy xeñtu yoonu Yàlla bay mag, yéeneetu noo bàyyi lislaam, yaa nu wan yoon wi. Tàmpel sunuy tur ca diiwaan, yaay boroom diine. Waaw, lakkal xaleel ya ñu sell, ñu teel a xam buur, yaa fi woote li gën, yaay boroomi marjaan. Fa tabaarakallaahu. Kon nga gis ne njàngale yooyu nga xam ni moom la sang bi jàngale, tey àdduna nga koy xeñtu, tey àddunaa ngi gis ne kat ndekete loolu moom mooy mbir mi, loolu moom mooy mbir mi. Kon fa tabaarakallaahu, ñu gën a bàyyi xel ci xale yi nga xam ni ñoom la ñu dénk, xale yi nga xam ni fa tabaarakallaahu ñoom la ñuy jàngal. Du rek ne matière yi ñu leen di jàngal moom moo am solo, dëgg la am na solo, Alxuraan bi ñu leen di jàngal mokkal bi am na solo, waaye jëflante bi ak ñoom, waxin bi ak ñoom, environnement bi, xamal leen ni kat toujours propreté dafa am solo, ordre dafa am solo, discipline dafa am solo. Te nee naa njàngalem xale du dara lu dul répétition. Il faut leur répéter toujours la même chose, il faut leur répéter toujours la même chose. Islam noonu la jàngalee. Gis nga Fatiha, islam daf la koy fa tabarakallahu tariloo waxtu julli gu jot. Gis nga baqiyaatu saalihaat, l'islam daf la koy digal waxtu julli gu jot. Donc répétition boobu moom mooy dem ba am effet yoo xamante ni fa tabarakallahu moom lay def ci dundu nit ki, def ko ci jikkoom. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Waaw, kon fa tabarakallahu ñu wax ne rek yar lu jafe la, te it dafa am ay sew-sew yoo xam ni fa tabarakallahu dafa jar a xam ngir nga mën a dimbali xale bi ci développement psychologique am, ba mën a def ci moom ay jikko yu rafet, ba nga mën ko tabax tabax boo xam ne ëllëg day doon nit ku nite, fa tabarakallahu, doon nit koo xam ni dina mën a jànkonte ak situation bu ne, fa tabarakallahu, ndax àdduna noonu la ko Yàlla bindee, lépp yombul. Ba tax na fa tabarakallahu xale bi développement personnalité am lépp, ni ma ko waxee, dafay aju ci base ba, ci fondement ba, mooy ba mu doonee tout tànk ba ba muy dem ba ba muy am conscience, mooy ba ba muy ràññee. Waxoon naa leen ne boo jàppee ni ràññeewul it, subconscient am, xelam mi ngi enregistré, te bu demee ba am conscience ba màgg, loolu mu doon enregistré loolu lay développé. Moo tax xale bi da nga war a am ci moom ak écoute, maanaam di ko déglu, ses moindres sentiments, ses moindres ressentis, nga mën ko décoder, di am maanaam écoute ci xale bi. Nga moytundiku it bu fekkee dafa nekk ak ay frère am wala ay sœur am wala ñu bokk classe, yow mi nga xam ne yaay adulte bi, nga moytu di leen gënaatle, di leen gënaatle, ndax xale boo koy gënaatle dafay foog ni moom il vaut rien, te bu ko defee loolu bu ko màggaalee rek day doon koo xam ni loolu lay màggaale ba nga xam ni du jëm dara ci àddunaam, day jàpp ni moom rek dafa war a mujjee ginnaaw ci lépp. Kon xale toujours dañ koy valoriser, di valoriser ay action am, loolu lu am solo la fa tabarakallahu ci développement am. Ba pare nag di moytu di ko critiquer, rawatina ci physique am, ndax damay faral di wax ne ba foog naa ni démb rek maa ngi ciy waxtaan ak xale yi, ma ne leen notion de beauté c'est relatif. La notion de beauté est très relative, ndax nit li ñaaw ci moom mooy li mu miinul, mooy li mu tàmmul a gis. Waaw, da ngay gis koo xam ni bëtam yi dafa sew, mais am na peuple yoo xam ne seen bët dafa sew, foofu bët bu sew norme la fa. Ku fa am bët bu rëy yow yaa ñaaw. Ñi nga xam ni Yàlla daf leen may bët yu rëy, ku fa am bët bu sew yow yaa ñaaw. Da ngay gis ne ay peuple yoo xam ni te ça existe, ay nopp yu gudd la leen Yàlla bindee. Donc kon foofu ku fa am nopp yu ndaw yow yaa ñaaw. Fa tabarakallah. Kon man leen di xamal leen ne leen moytu leen di critiquante maanaam ci seen morom yi ci seeni physique, ndax loolu day blessé nit. Te critique boobu nag bu fekkee dafa répété wu, wala ay insulte ci xale bi bu fekkee dafa répété wu, loolu la ñu tuddee harcèlement. Maanaam boo xoolee harcèlement scolaire, Lu ñuy faral di waxtaane la lu baree bari, te lu ñu war a bàyyi xel la. Moo tax adulte bi, saa bu xale bi ñëwee ne la wax nañ ma lii rek, bàyyi ci xel. Buñ la ko waxee, bu la ko waxee, waxaat la ko, nga xam ne mi ngi nar a doon harcèlement. Loolu mooy harcèlement, c'est l'effet de répétition bi nga xam ne nit ki mi ngi koy subir, moo xam physique la, moo xam moral la. Yooyu yëpp bu ko xale bi subir, da nga ciy bàyyi xel et puis nga jéem koo saafara naka la nu mu gën a gaawee. Waaw, ci woo ki nga xam ni moom mooy l'auteur du harcèlement, nga ne ko: waa yow, lii nga xam ni yaa ngi ko koy wax, est-ce que buñ la ko waxoon dina la neex? Da ngay dégg daf la naan déedéet. Kon il le fait, moo xam c'est pour jouer wala moo xam c'est pour nuire, mais lu mu ci mënti doon rek, xamal ko ne li ngay def baaxul, te yow mets-toi à la place de l'autre, mets-toi à la place de l'autre. Donc bu ko defee, fa tabarakallahu, yar lu délicat la, waaye ala kulli xaal ñuy ñaan borom bi rek Yàlla na nu jàppale ci njaboot gi. Moytu favoritisme, loolu dama ci waxte di ci insister. Jàngalekat bi, ndongo yi nga xam ne ñoo nekk ci kanamam, waru ci favoriser kenn. Dafa war a def kemtalaay kàttanam ngir yemale ñëpp. Waaw, ngir yemale ñëpp. Waaw, ngir yemale ñëpp, ngir yemale ñëpp, ñu subir ñoom ñëpp même traitement. Waaw, loolu jàngalekat bi daf ci war a def yitte. Waxoon naa te dama ci insister ci ne yow mi nga xam ne yaay yar, moo xam sa doom la, moo xam sa élève la, say émotion booy exprimer ci kanamam rek na doon des émotions positives, na nga am contrôle ci kanamam. Waaw, yarkat, jàngalekat, waroo tong sa doom wala nga tong sa élève wala sa ndongo. Waaw, ndax boo ko tongee, liñ naan ku yab sa ku tàmm sa ku miin sa xuloo yab la, ku miin sa xuloo yab la. Waaw, donc loolu c'est lu may gis la nag. Waaw, boo gisee ma wax ci rek di ci insister, lu may gis la. Kon éducateur warul di tong ñi nga xamante ne nii, fa tabarakallahu, ñoom ñooy les apprenants, maanaam ndongo yi nga xamante ne nii moom dafa war a def ci ñoom, dafa war a def tout, ndax moom royukaay la, modèle la, fa tabarakallahu. Bu ko defee nag, tey foofu la ñuy yem ci tomb boobu nga xam ni moom la ñu jëloon, muy fexe naka la ñuy jiwe ak nite ak mbaax ci xale yi. Waaw, naka la ñuy jiyee loolu ci ñoom, fa tabarakallahu. Di ñaan Yàlla mi baax te amul mbaax, Yàlla nañu Yàlla baaxal, Yàlla na Yàlla baaxal sunuy mbir, Yàlla na Yàlla baaxal sunu njaboot, Yàlla na Yàlla baaxal sunu àdduna, baaxal sunu àllaaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.